Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursaliin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma axrijna min zulumaatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calayna bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqana bil xilmi wa saxxil lana abwaaba fadlika wansur calayna xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raximiin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel ci Sud FM seen rajo, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellusiwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wii, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaan mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi, di leen nuyu, di leen ziyaare bu baax, di leen baalu àq, di leen baal, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal, ñaan mu nangul nu sunuy jaamu, ñaan ko mu jéggal ñu sunuy rëcc-rëcc. Ñi ngi nuy soppe Almisbaax yépp, di jaajëfal bu baax a baax soppe yépp. Suñu jotaayu démb bi ma waxtaanee ci lu jëm ci ngëneelul ayatul kursi yu ak yi nga xam ne moo ci aju, tey jii ci gaawu bi dama bëgg a ñëw ci alquranul karim, waaye def benn taxaw seetlu boo xamante ne dañ koy am ci alquran, waaye jël ci wenn saar, saar woo xam ne mooy suratul asri. Ndax jàng alquran baax na, waaye dégg maanaa yi ak di ko jéem a settantal lu am solo la, ndax dab dabaatal ko ak settantal gi dala ciy dimbali. Moo tax borom bi waxoon ne téere la boo xam ne dañ koo wàccee, waaye téere la boo xam ne téere bu barkeel la. Waaye nag ñuy settantal aaya yi ak di ci man di waaru ak a fàttaliku, loolu borom xel yi loolu day nekk seen taxawaay saa su ne. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaru ayaatihi wa liyatadakkara ulul albaab. Borom bi subhaanahu wa taala wax ne afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am ala xulubihim aqfaaluha. Yal nañu Yàlla boole ci ñi nga xam ne dañuy jàng alqur'aan, boole ñu ci ñi nga xam ne dañ koy settantal, waaye defal ñu tawféex yi ñu mën di ko jëfe. Ndax settantal ayaati qur'aanil karim yi dafa ëmb lool aw yiw wu baree baree bari nga xam ne day yokk nit ki ngëm Yàlla, waaye da koy leeralal yoon wi nga xam ne moo koy yóbbu ci boroomam subhaanahu wa taala. Da koy leeralal yoon wi nga xam ne mooy tax mu mën a jëfe li koy yóbbu aljanna, waaye mooy tandiku la koy yóbbu ca safaan ba. Ndax koo xam ne sàggane ne alxuraan, won ko ginnaaw, gàddaay ko, settantalu ko, dund ko, ci cànkute la jëm. Waaye ki nga xam ne mi ngi koy settantal nag te di ko jéem a dund, di ko jéem a jàng, loolu dana ko dimbali ci yu baree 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 bare bari. Moo tax saar wi nga xam ne moom laa joxoñ muy suurat al asri, nga xam ne borom bi subhaanahu wa taala da ko indi ci téere bi, mu bokk ci saar yi nga xam ne guddut lool, guddut lool. Saa su nekk mën nañ di ko jàng, di ko baamu lu baree baree bari, waaye ñu ëpp ci nit ñi mën nañoo sàggane ay maanaam, maanaam solo si nga xam ne moom la am ak yi nga xam ne moom la làq.
Ci aw yiwu baree baree bari ci dunduk nit ki ak ngëm yàllaam, waaye njariñ yi nga xam ne làq na ko ci wàllu yar ak ci wàllu jikko, ak ci wàllu jikko. Nga xam ne tey su ma ko doon jàng boo ne bismillahi rahmaani rahim wal asri innal insaana la fi xusrin illa alladina aamanu wa amilu saalihaati wa tawaasaw bil xaqi wa tawaasaw bis sabr. Nga xam ne ñetti aaya la. Ñetti aaya yi imaam Saafi'i rahimahullah daan na wax ne bu borom bi subhaanahu wa taala wàccewul woon dara ci alquran lu dul saar wi dong mu doy sëkk aw lay, kon mu doy sëkk, ndax li saar wi ëmb ci ay leeral yu jëm ci usulu diin ak ay ponkam, lu saar wi leeral lu jëm ci yoon wi nga xam ne ab jullit moom lay jaar ba mu yóbbee ko mu am bénéfice, amuk texe ci aljanna waaye mucc ci sawara. Moo tax as-saxaabatul kiram ñu baax ñooñee doon ànd ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam radiyallahu anhum daan nañ ko jàng, daan nañ ko jàng buñ tasee, maanaam ñaari nit buñ masaana tasee léeg-léeg buñ joxantee loxo rek ndeysaan jàng saar wi. Daan nañ ko jàngir bu ñuy tàqalikoo, daan nañ ko jàng bu ñuy tàqalikoo, ndax li ci nekk ci ay taxaw seetlu ak fàttali gi nga xam ne moo ci nekk, te saar wi ëmb lu baree baree bari loo xam ne taxaw di ko yaatal mën naa yaatu lool, waaye mën naa am solo lool. Xam nga tey boo koy xool borom bi subxanahu wa taala daa tàmbalee ci giñ, tàmbalee ci giñ, waaye giñ goo xam ne mën ngaa wax ne daa giñ ci jamono, maanaam daa giñ ci àdduna, az-zamaan muy jamono. Jamono ku ne xam na ne jëfi doomu aadama bi ci jamono lay xewe, ci jamono lay xewe. Ñenn ñi ne waxtu, waaye jamono mu ëmbaale waxtu ci boppam, ndax màggaay bi nga xam ne waxtu am na ko ak solo si nga xam ne moom la waxtu am, ak riis gi nga xam ne moom la waxtu riis. Léeg-léeg nga gis koo xam ne tey boo ko ñaanoon 10 000 francs mën naa bañ, boo jëloon ci moom 10 000 mën naa mer, waaye nag mën naa jël une heure de temps moom foye ko ci lu amul njariñ. Mën naa jël une heure de temps yoo xam ne da koy dépassé ba une heure de temps yi jeex tàkk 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 ci loo xamante ne nii amul benn njariñ, te xamul ne une heure de temps boobu mën naa am sax moo ëpp million, ndax bis dana ñëw mu soxlawaat ko ngir bëggoon koo dépenser ci lu am njariñ te du dellusiwaat, te du dellusiwaat. Léeg-léeg gis koo xam ne kàttanam la jël foye ko, kàttanam la jël foye ko muy fisigam, moom lay jël dugal ko ci biir tempsam foye ko ci lu amul njariñ. Sàllaaw bu xoolee ci wet gi dana gis koo xamante ne yow bi ngay waaxu jël kàttanu waaxu geek xel mi di ko foye, moom tey mënta ñot ñoti ba dem ca tëli ba, mënta ñot ñoti ba dem ca tëli ba, ndax kàttan googu moom amatu ko. Te bu doon joxe itam ay milliards yi milliards it du tax mu am kàttan googu ba mën a tee defati loolu. Kon ku ne xam na ne temps boobu nga xamante ne moo ëmb dunduk doomu aadama, seeraayam ëpp na ak njëgam kenn mënu koo lim. Ci li gën a seer la bokk, waaye ci xéewal yi nga xam ne borom bi subxanahu wa taala da koo defal nit ci la bokk. Waaye mu doon loo xam ne aw yoon la woo xamante ne ci lay rawee ña muy raw, yoon la woo xam ne ci lay gaawantoo jëf jëf yoo xam ne moo koy jariñ, yoon la woo xam ne ci lay moytandikoo tilim tilimi bakkan yi, ci lay moytandikoo perte nga yi, ci lay moytandikoo sàggane jamonoom. Nga xam ne day nekk jaamu yàlla boo xam ne day rafetal, waaye day rafetal ci li muy jeexale ak dundam, day rafetal ci li muy jeexale ay waxtoom, waaye day rafetal ci dund gi muy dund, di dund ci yiw, di dund ci jëf yu baax, waaye bokk ci ñi nga xam ne duñ sànk seen waxtu. Wa in kaana xalilan, waaw, waxtu moom bul ko sànk mukk, donte temps bu tuuti la, imma laka aw alayka. Waaw, waxtu yi moom na nga ko fexe rek ba jeexal ko ci li nga xam ne lu am njariñ la ak lum tuuti tuuti. Fa man ya'mal mithqaala darratin xayran yara wa man ya'mal mithqaala darratin charran yara. Borom bi nee na jëf moom dara jëru cee xeeb, bu dee lu baax lum tuuti tuuti danga ko fi fekk, bu dee safaan ba it lum tuuti tuuti danga ko fi fekk. Wala asr nga xamante ne day tolloog tey boo doon jël ci julli yi, jullik asr mooy doon jullik tàkkusaan, salaatul asr.
Muy waxtu woo xam ne daa bokk ci bis bi, waaye bokk ci waxtu yi jant bi fenkee, maanaam ci waxtu yu bëccëg bi la bokk. Di waxtu woo xam ne waxtu wu rëy la, wu màgg la. Boo demoon tey ci jaaykat yi, léeg-léeg waxtu woowu nekk waxtu di bëgg a wàcc, jant bi jengar bi ku, bu bis bi neexul ba heure boobu léegi tey nga xam ne naratut a neex. Bu doon tey jigéen ñi bu ñu def seen ay mbootaay, waxtu yooyu la ñuy daje. Bu ñu doon def ay tuur, waxtu yooyu la ñuy daje. Léeg-léeg bu dee football bi, waxtu woowu lay am. Léeg-léeg bu dee làmbu, waxtu woowu lay am. Léeg-léeg bu dee simbu, waxtu woowu lay am. Nga xam ne waxtu woowu daa amal solo doomu aadama. Borom bi ne la man tam soxla naa ko, soxla naa nga bàyyi ma ci xel. Xaafizu ala salaati wa ala salawaati wa salaati al wusta wa xuumu lillahi qaanitiin. Asalaatul wusta, boroom xam-xam yi ne mooy jullik tàkkusaan. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam soññi lool, moytandiku looñu lool ci ñu bokk ci ñi nga xam ne dañ koy sàggane. Nee na koo xam ne dafa bàyyi jullik tàkkusaan wala mu sàggane ko, wala mu sàggane ko, wala mu diit diital ca ba du ko def, nee na kooku day faxat xabita amaluhu, ay jëfam yàqu na. Nga xam ne waxtu doomu aadama ak dundam ci boppam daa jara xool, waaye daa jara xool ci li nga xam ne moom lay jeexal temps. Moo tax boo xoolee léeg-léeg am réew bu ñu jeexal seen temps ci loo xam ne da leen di tardeel mu jaaxal la. Te ñun léeg-léeg mu dal ñu, léeg-léeg mu dal ñu ci suñu njàng, nga xam ne sa dund gépp ci njàng la jeexe, ci njàng la jeexe. Léeg-léeg koo xam ne dundam gépp rek ci njàng moo xamante ne mënoon nañoo tëral système boo xamante ne ba mu tàmbulee jàng rek la cay tàmbulee liggéey, wala la cay am xam-xam boo xam ne xam-xam bu mën a tàmbalee jëfandikoo la. Waaye léeg-léeg mu jeexal temps bu baree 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 bari, te am na yoon wu gàtt wu mu doon jaar woo xam ne leneen lay doon. Léeg-léeg boo koy xool ci àdduna seeg yeneen réew yi ni muy doxee, léeg-léeg gis ñoo xamante ne ci jamono ji ñuy jàng am na ñoo xam ne tàmbali nañoo créer dara. Jamono ji ñuy jàng ñi ngi amaale formation boo xamante ne njàngum métier lay doon, moo xam ne day am lu muy taxawaale. At yu baree bari du sànku ci sa dund, du sànku ci sa dund. Mbokk yi, waxtu temps bu am solo la. Moo tax fi mu ne ci wàllu nit ki toll ci sëy, waroon a takk soxna tey góor, léeg-léeg mu perte foofu temps bu baree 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 bari ci yeexe ko, ci yeexe gi nga xam ne moom la koy yeexe. Su fekkee ngànt taxut, nit nag lu mu mënut mënu ko, waaye léeg-léeg mu man ko, waaye ay calcul ba sànk ci temps loo xam ne bu gëstoo xoolaat paaseem day réccu, ndax bi ngay takk tey mënoon naa nekk 10 at ca gannaaw wala mu nekk 5 at ca gannaaw. Waaye ñàkk xam ni ngay seeree sa temps day yàqal nit koom-koomam. Maanaam nit day jàng ni muy seeree temps am, ni ngay seeree sa temps da nga koy jàng. Ñun dañoo mën a yàq suñ temps, yàlla xam na ko. Léeg-léeg am tudd rek ñu yendu ci, léeg-léeg am tudd rek ñu toog war a tudd xale bi rek, maanaam yendu ci ba 14 heures ci tudd mi, di discours rek, di discours. Nga xam ne boo moytuwut entreprise bi tey kenn du liggéey ndax am tudd a xew, dañoo demum tudd. Suñ temps moom maam niñ koy pasar pasaree dafa jéggi dayoo, dafa jéggi dayoo ci maanaam ci mën a yàq temps. Te ku ko xam nag da ngay xam ne nit du sànkat, nit du sàggane temps am. Moo tax saar wi di leeral ne nit ñi ñaari xaaj lañ, nit ñi ñaari xaaj lañ. Xaaj boo xam ne ñoom day mel ne ñu perte lañ, ñu perte lañ, ñoo xamante ne daal ñoom dañoo kutus. Ak beneen xaaj boo xam ne ñoom dañoo mucc, dañoo mucc ci perte. Ñooñu nag mooy ñi nga xam ne borom bi subxanahu wa taala xéewale na leen ñu mën a jël seen waxtu jëfandikoo ko ci nam gëne, jëfandikoo ci seenu dund ci nam gën a rafete, fàggu ci seen mbiri diine te mooy am ak ngëm yàlla gu dëgër. Loolu yóbbu leen ci ñu mën a taxawal seen àdduna taxawaay bu dëgër, ndax ñaar yooyu ñooy ànd. Moo tax mu ne innal insaana, nga xam ne baat boobu la jëfandikoo, al insaan. Al insaan nga xam ne baat la boo xam ne lim ëmb bari na, ndax alquran léeg-léeg borom bi subxanahu wa taala wax bashar, léeg-léeg mu wax bani aadama, waaye nag tey mu wax al insaan. Al insaan moom nga xam ne mooy nit te ñëpp nitewuñ. Nit mooy al insaan, waaye du nit ñëpp a nite. Al insaan mooy fàttekat bi, te du ñuy fàtte ñëpp ñooy fàttaliku gaaw dab dabaatal lañ fàtte woon. Moom la borom bi naan Moom day ku perte la, ku nekk ci ak pertaange la. Muy kuréel bi ma njëkkoon a wax, ndax ñu bari ci ñoom kat dañoo sàggane seen waxtu, te ku sàggane sa waxtu rek bokk nga ci ñi nga xam ne dañoo perte. Ndax fi mu ne même ñi lay embauché ngay liggéey, sa temps la ñuy jënd. Même kii embauché nit ki mu di ko liggéeyal, ab temps lay jënd ci moom, waxtoom, ay waxtu, say waxtu lay waxaale yow, jënd ko ci yow. Heure sàngam ngay xëy si, heure sàngam ngay pause, heure sàngam ngay wàcc. Waaw, boo koy def ba weer wi dee mu fay la. Léeg-léeg nga gis ko ne heure supplémentaire, kon ay waxtu lay jaay, kon ay waxtu lay jaay. Ki toll ci xamagut lan mooy waxtu, dañ ko war a dimbali ci waxtoom. Am na ndaw ñoo xamante ne seeni waajur ñoo xamul njariñu waxtu, moo tax seen waxtu yépp sànk nañ ko. Bari loo xamante ne bañ nekkee ndaw lañ leen waroon a dimbali, bañ gaawantu ca, waaye waxtu wañ ca waroon a gaawantu dañ koo sàggane ba waxtu wa jàll. Loolu nag la fii xusrin, ña nga ca pertange ga, ña nga ca pertange ga. Waxtu dañ koy fonk, waxtu dañ koy fonk. Léeg-léeg nga romb suba teel ci kanam tuuti nit ñi war a liggéeyi, nga xamante ni ñëpp a ngi ca liggéey ba, waaye am na koo xam ne mën nga koo romb mu teg baraada ak kaas, nañ ma baal, toog ci bopp koñ bi, ñu toog di ataaya di waxtaan. Nga xam ne ca la ñuy yendu ñun, ataaya ba 10 heures 11 heures, wala ataaya ba midi 1 heure, wala nga añ, waaw, tëdd nelaw, bu ngoonee nga tegaat ko. Nga xam ne sa dund gépp ci loolu nga ko jeexal. Léeg-léeg am koo xamante ne mën ngaa bàyyi ba xaaju guddi mu nekk ci internet bi, te fekk liggéey bàyyiwu ko ca, waaye day mel ne moom njariñul waxtu la xamul, njariñul temps, njariñul temps la xamul. Te kat jamono jooju mën naa mun la maa ngi déposé di xaar liggéey, nañ ma baal, wala mu ne maa ngi doon jàng waaye nangam. Te jamono ja nga xam ne métier day am, nit di créer dara ak di ci góorgóorlu, ak di ci góorgóorlu, beneen affaire la. Boo demoon tey réew mu mel ne Amérique, gis naa ñoo xamante ne dañu am ñaari liggéey ba ñett, yàlla xam na ko. Ndax culture ba ni muy doxee mooy nit ki day yëg ne temps bi ci boppam dafa seer, temps bi dafa seer. Waaw, defe naa noonu lañ koy waxee sax, time is money. Nga xam ne temps bi ci boppam nee nañ moom money la, maanaam or la, or la, jamaa la, lépp la, lépp la. Waxtu wi nga war a jaamoo yàlla noonu, waxtu wi nga war a liggéeyee noonu, waxtu wi nga war a nelawee noonu, boo yeewoo nekkaat ca, waxtu wi nga war a noppaloo noonu, waaw, waxtu wi nga war a foye bu dee fo ci bi ko lislaam daganale noonu, waaye doo jël lépp jagleel ko ci lenn. Bu amul organisation nag te dimbaliwuñ la, la fii xusrin, bu boobaa ci pertaange ngay dugg, ci pertaange ngay dugg, ndax sa temps yëpp da nga koy jeexal ci loo xam ne amalu la njariñ. Waaw, sa temps yëpp da nga koy jeexal ci loo xam ne amalu la njariñ. Moo tax mu ne ñi nga xam ne ñoom bokkuñu ci ñi nga xam ne dañuy perte, mooy ñi nga xam ne dañoo gëm, alladina amanu. Ndax al imaanu muy gëm yàlla ab ponk la boo xam ne koom-koom mënta am, koom-koom mënta am, féex mënta am, mbégte mënta am, dal xel mënta am. Borom bi nangul jëfi kenn lu dul ne jëf ja ngëm yàlla da caa nekk ba noppi. Waaw, lu dul ne ngëm yàlla da caa nekk ba noppi. Léeg-léeg nit dana ñàkk gëm yàlla, nga di ko gis di ko ñee te moom ñeewut boppam. Yàlla xam na ne bari na ku ñuy ñee te kooko ñeewut boppam. Waaw, fitam dalut, xelam dalut, àndut ak sago, ndax daa gëmut yàlla. Waaw, ku gëmut yàlla foo toll da ngay tiit, da ngay jaaxle. Waaye boo xasee ba gëm yàlla mu fees dell ci sab xol, nga tàmbulee am mbégte, waaye tàmbulee am sécurité, tàmbulee am ak féex, waaye tàmbulee amuk dal. Te boo jëfee it borom bi subxanahu wa taala nangu say jëf, fay ga toog fa di la xaar. Gëm yàlla, ilal lazina amanu, al imaanu billahi taala dëgg-dëgg mooy jaam bi jébbal boppam boroomam, toroxlul boroomam subxanahu wa taala, jëfe ay ndigalam ba noppi kontaan ci jëfe ga. Waaw, doo jëfe ndigalul yàlla malgré, waaye da nga koy jëfe ba noppi kontaan ci, ndax lu yàlla na mu am. Waaw, lu yàlla na mu rek mu am. Te it lum dogal rek war na laa neex, yow mi nga xam ne gëm nga ko. Lum nëmmut du am. Waaw, lum nëmmut du am. Waaw, te lum la xañit nga war ko caa gërëm, ndax boo xoolee gis ne fekkee waral njàmbat te jox na la lum xañ sa morom. Yàlla xam na ko. Fi mu ne li coow li bari bari ak loo saalit saalit, am na koo xam ne bëggoo koo doon, te am na koo xam ne bu jotoon ci yow sant, kon ki la def noonu war nga koo bàyyi xel. Loolooy al imaanu billah. Moo tax bu doonu ñam la, bu doonu ñam la, ñam la woo xam ne moom ñamu ngëm yàlla ku ko mos, borom bi subxanahu wa taala kontaan ci yow. Ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na kooka mooy ki nga xam ne day kontaan ci yàlla nekk buuram. Waaw, day kontaan ci yàlla nekk buuram, kontaan ci lislaam nekk diineem.
Kontaan ci yonent yàlla Muhammad doon ab yonentam bu yàlla yónni ci moom. Ngëm yàlla googu ngir mu mat sëkk-sëkk day yóbbu nit ki ci mu jéem a xam dëgg dëggi lan mooy ar-rububiyya, maanaam ni mu war a yaroo ci kanam boroomam, xam ne yàlla mooy aji bind ji, mooy aji wërsëgale ji, mooy ki nga xam ne mooy settantal mbir yi te di ko doxal. Waaw, mooy settantal mbir yi, moo koy doxal. Xam nga yàlla moo la bind ba noppi moo séddale wërsëg yi, yëmut ci séddale ko, waaye moo koy doxal, moo koy doxal. Maanaam kii mu jox ko lu bari, kii mu jox ko tuuti, kii mu jox ko ba mu yàgg mu xañ ko, kii mu xañ ko ba mu yàgg mu jox ko. Loolu moom mbiram la, mbiram la. Subhaanahu wa taala al mudabbir. Waaw, mooy ki nga xam ne mooy soppi mbir yi, moo koy doxal, mooy doxal àdduna ak li ci nekk yépp. Moo taxit mooy ki nga xam ne da koy gëm, gëm goo xam ne gëmuk uluhiya lay doon, maanaam xam ne moo yelloo ñu jaamu ko moom dongu, moo yelloo ñu wéetal ko ci turam ya ak meloom ya. Waaye loolu lay yóbbu ci nga gëm yonent bi alayhi salaatu wasalaam, xam ne li muy indi moom yonent bi wax la ko, mu bàyyi ko ci borom bi subhaanahu wa taala, mooy ak njub te mooy diine ju dëggu ci. Léegi nag boo ko dëggalee, da ngay dëggal xibaar yim la jox, nga jëfe lañ ca digle, moytandiku lañ ca tere, moytandiku lañ ca tere. Waaye yar sa bakkan lool ba bëgg àdduna sori ko ak bëgg alal, bëggu njaboot. Waaye xam diine lislaam ak yi nga xam ne mooy ay atteem akum njàngaleem ak mboolem jëf yi nga xam ne boo ko xamee da ngay dëggal yonent bi alayhi salaatu wasalaam, da nga koy wóolu, waaye sori bokk ci ñi nga xam ne dañ koy won ginnaaw wala ñuy ñàkk sukkandiku ci am njàngam. Mbokk mi, illa alladina amanu, liñ ci mën a dégge lu baree baree bari la. Loolu benn xaaj la ci déggin woowu. Nga xam ne boo delloo ci saar wi ci waxi imaam Shaafi'i jim ne woon law ma anzala allahu xujjatan ala xalqihi illa haasihi suura la kafathum. Bu yàlla wàccee wut woon wenn lay ci jaamam ñi lu dul ne saar wii di suratul asri, mu doy leen sëkk, mu doy leen sëkk. Ndax al asr ak déggin yi ci borom yi xam am xam yi indi yëpp, al insaan ak déggin wi nga xam ne moom la ci borom xam-xam yi indi yëpp, waaye la fi xusrin ak déggin wi nga xam ne moom lañ ci indi, waaye illa allazina amanu, nga xam ne baat boobu daa indaale al imaanu billah ak yi nga xam ne moo ànd ak al imaanu billahi yëpp te muy yu baree bari. Nga xam ne ab xaaj la, ndax al imaan alladina amanu wa amilu saalihaat ñooy ànd. Ngëm yàlla gi nit ki wax ko fas pasee ca nekk, waaye nag mu jóg nag, jóg nag, jóg jëm ci ay farataam ak xam taxawaay bi nga xam ne moom la war a am. Yàlla ñu yàlla may ñu dund ba samedi jee di ñëw ak jàmm, daañu wéyal tomb waxtaan woowu ci suñ taxaw seetlu yooyu ci suratul asri. Bu ëllëgee ci dimanche ji daañu indi waxtaan woo xam ne day jëm ci wàllu ñaan ak yi nga xam ne moo ci aju niñ ko baaxoo defee. Ñu jaajëfal leen bu baax, békki ni ngeen di toppee jotaay bi. Ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu sàmm ñu te sàmm leen. Ñaan ko mu defal ñu jàmme àdduna, defal ñu suturas àllaaxira. Ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax, jaajëfal imaam alxaaji Oustaz Alioune Sall, moom la ñu bàyyee toogu bi mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali kama la nihaaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Al Misbah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.